Salaam sama gaay yi, Jeunesse Couture ñëwatina de. Mu ngi nekk Ndangal ma ci monument bi, ci côté boulangerie bu bees bi. Jeunesse Couture, woo ko ci 77 086 30 12, 77 086 30 12. Sama gaay yi, Jeunesse Couture daal mooy ndaanaanu ndaanaan yi. Sama gaay yi, salaam Sénégal, mbégte bu rëy amatina. Ay habillement yu ma musul gis fenn, yu am classe lool, habillement yu baax, yu original lool te am valeur lool. Milk Pro Shop kese moo ñu ko fi andil. Te Milk Pro Shop doo fa dugg mukk gën ñibbi sa kër di rëccu. Milk Pro Shop nekkalu fi kenn de naan kii laa fi nekkal, Sénégal gëpp la fi nekkal. Te ba tey Milk Pro Shop dafa taxaw di participer au développement de son pays. Milk Pro Shop moo ñu andil ay dal yu rafet yu am classe lool, andil ñu ay robe yoo xam ne ni mosu leen a gis fenn. Couleur boo bëgg am na ci Milk Pro Shop, pointure boo bëgg am. Sama gaay yi, Milk Pro Shop mu ngi nekk fi nga xam ne mooy ci Ndakaaru, rond-point Sam. Boo ko soxlaa, woo ko ci 77 623 06 86, 77 623 06 86. Kon nag mbokk yi, sama gaay yi, jóg leen ñu dem seeti Milk Pro Shop.
Xéwal ñëwati na. KBDM communication plus Cheikh Sell, vente accessoire portable, maanaam téléphone portable boo bëgg ci qualité rek, ay nouveau modèle yu original lool, ay iPhone Spark 3, Spark 4, Camon 12, Camon 11. KBDM yamu fa de, andi leen accessoire yu am classe lool, chargeur ak ay écouteurs yu original lool, ay protège téléphone, maanaam bag yu baax. Kër Borom Daaru Muxti ay andi leen ay Bluetooth original, AirPods nouveau qualité ak façon boo bëgg. Xoolal yi AirPods yu baax KBDM ba ca ay MP4, MP3, Bluetooth yu am doole lool.
Mais sama waa ji.
Waaw.
Kër Boroom Daaru Muxti moom maa ngi koy dégg rek, mais man xaw ma fi mu nekkee de, te bëgg naa faa dem.
Kër Boroom Daaru Muxti, boo leen bëggee jot, da ngay dem ca Ndakaaru Njaay, salle de vente rue Escarfait. Boo demee di nga fa fekk kuñ naan Babs VIP.
Mais Babs VIP moom, war naa mën a am numéro am pour woo ko mu affaire yi gën a yomb wala?
Waaw, boo bëggee numéro am da ngay def 70 def 77 903 05 01.
Kon sama waa ji.
Waaw.
Man amatuma toogaay de, daw naa dem seeti waa kër Borom Daaru Muxti.
Waaw, mbokk yi, daw leen, coono jeex na ci kër Borom Daaru Muxti.
Jeunesse Couture Milk Pro Shop, seen entreprise bi nga xam ne mooy kër Borom Daaru Muxti, moo leen di may seen série La Violence.
Yaa ngi koy jiiñ muy miim, yaa ngi koy jiiñ, yaa ngi koy jiiñ muy miim, yaa ngi koy jiiñ, lam koy jiiñ wër na la moom lam de.
Non, tey nag, ah, ma xool ba nay rajo. Non, 10h40 tey. Non, mais tey naa dinaa yeewu de. Mais tey moom, wax dëgg, heure bi ma yeewu, non, du yoon. Mu war a seet sama doom day Alsaan. Non, mais xaaral nag ma daw dem sangu, teg lu mool, jël sama suuf gi, yaa mu gën a xam. Waaw, mais ndekki li laa bëggoon de, daw seet sama doom day nag Alsaan.
Alsaan bu moom daal bu lekk rek la am ci kër li ngeen di wut jur gi du woog du supat. Xaw ma kañ lay jeex rek. Suqi mi war koo tuuri bu yàgg. Waaw, ay caaxaan.
Ndox mu naan, Ndox mu naan sax amul.
Père.
Waaw.
Ça va?
Alsaan, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm ba?
Ah, tey ci yaa ngi ci mbaam mi.
Ah, nu may def comme que yow boo yeewoo rek dem nga.
Déedéet père, xam nga temps yi dafa am, dama nekkoon ci ay lijjanti yooyu noonu, kankaay bi ma leen doon wax. Mujjee na sotti, xam naa fa laa bëgg a dem nii xëy.
Waaw, loolu moom lu baax la.
Lu fa laa bëgg a xëy nii de.
Fa nga bëgg a dem nii?
Waaw.
Xaaral ma ñëw defal lay ñaan balaa ngaa dem.
Waaw, ani mère?
Mère moom mu ngi nekk.
Waa, kaay defal ma ay ñaan, xaaral ma dem ci mère gis ko ak Zeyna.
Waaw, maa ngi ñëw. Ay waay, sama doom ji, yàlla na la Yàlla lafal cat waay. Dem defal koy ñaan.
Waa Alsaan.
Zeyna. Ça va? Ñu ngi bale de.
Waaw, ñu ngi bale.
Ça va. Mais mère, kenkaayri boobu ma doon bëgg a ubbi mujjee na sotti de, xam naa fa laa bëgg a xëy nii sax.
Ah, quincaillerie ba.
Waaw.
Ah, alhamdulilah. Loolu dañ leen ñaan Yàlla. Comme sottal na ko nag, soo demee rek na nga am jom, nga liggéey te xam ne dara neexul, aduna moom dara neexul.
Waaw.
Te soo demee na nga góorgóorlu, nga xam sa bopp, nga bàyyi xale yu jigéen yi parce que dañuy tardé laate, rawatina faama ak ndayam.
Aca, caaxaan amatul.
Waaw, xanaa ngeen dolil ma ñaan. Zeyna.
Ñëwal.
Xam naa maa ngi ñëw xëy.
Ma ñaanal la.
Waaw, kenkaayri.
Waaw, yal na la Yàlla jàppale, yow moom dangaa baax, lu baax rek ngay am.
Waaw.
Te xam nga.
Waaw, incha Allah.
Ah, yaa ngi dem. Waaw, yal na la Yàlla jàppale.
Waaw, ñu toll nii moom ñaan nangu na. Bu yeboo nga góorgóorlu, ndax moom rek moo ci des, ndax maag sa yaay ji dund lu nekk ci kër gi. Yàlla dogal na nag am nga teraanga, nga góorgóorlu te moytu seytaane, wax ju bari jeeg ci lépp daal nanga ko moy, lépp luy yàq ab liggéey nanga ko moy.
Waaw père.
Waaw, ndaw nag boo ci nekkee da nga war a xam li nga bëgg. Yàlla dogal na am nga liggéey, Yàlla xel ñaanal foo mën di nekk, na nga yaru yeewu, loolu rek, respecté sa liggéey, xam li ngay def. Boobaa incha Allah loo bëgg ko am. Te bi nag tere dina nu nekk, waaye ma nga moytu ku la nax, nga ku la seytaane, ku la jaay doole. Yàlla baax na. Bu ko defee rek
Defal ñaan.
Def ñaan. Ah, sa yaay bu amul lu mu lay wax, ñu def ñaan. Bismillah. Def maas.
Suñu feet moo ngi noonu rek.
Di neex.
Neex tuuti.
Waaye yéen tamit bu leen profité ci fête, dee leen loolu di réviser waale seeni leçon tamit, yéen tamit da ci baax de.
Yow yow moom Dangaa sof lu ñu dugg nga wax wax def si yëfi jàng.
Man de moom aw ma jot ndax leçon yi.
Yow fii ñëppay jàng, gis nga yow dangaa mës a dem école nga ëpp ñu devoir, yow nga koy daggi 5, ñun ñu koy dagg 14 ak 15. Ni ngeen di def jël njàng mi def ko seen bopp yi di ko doxantoo te xamu ngeen dara.
Li kii wax dëgg la, Eva, li mu wax.
Yow daal man li ma xam moom laa
Kii daa mës a am note bu ñu amul classe.
Am ko moo tax ma wax leen ko.
Xool kay.
Yow lii laay waxati si yow, dangaa seytaane, wante yéen ñi bu ngeen ma moytu, lan moo tax du ngeen dox si samay waaw?
Dox seen waaw.
Ndax say waa xanaa dañoo rek.
Xamante nanu.
Xamante nañ waaw.
Garam palaas bee tax ngeen di wax ni seet si ma, ma defar leen bagage ngeen bëgg.
loolu sax, Waaw, man waxuma loolu, guddi laa lay wax man. Guddi un jour fii la ma di si mbedd mi di ma wax ay sentiment yam, te mu nekk xaritu Alassane.
Doom day wax eggali nga wax ji. Waaw kay, foofu laa bëggoon ñu ñëw. Yow lan moo tax nga war a bàyyi Alsaan mi nga xam ne moom yorul dara, yorul tus, du fa, du alal, du taar, du dara, lan nga koy toppe? Bañ na ko ba liggéey sa mbaa booy ci mbedd yi lay àndal, nga toppal ma kii, waaye dinaa ci wax ak sa yaay.
Man mbëggeel dong laa ko toppee, du leneen nag. Nii nga wax ni dafa pauvre noonu, mun naa ko see ànd ak moom nag ba géej bi fenn.
Mbëggeel ba si lan? Mbëggeel fii mbëggeel amatu fi. Yow Alsaan kan moo la, lan moo la wóor ne moom bëgg na la? Papaam da koy jël takkal ko doomu bajjanam ji nga xam ne moom la bëgg.
Doomu lan?
Waaw, doomu bajjanam. Toogal foofu nag, dangay jëkkee jëkki ñu ne Alsaan marié na.
Man maa koy réglé. Man maa ki koy réglé.
Mu naan maa ki koy rek, damaa bëgg nga jël gujju, mais sama doomu nday bee nga xam ne moom macha Allah yor na alal, yor na lépp, këram boo fa demee yaay bañ.
Guj kay doy na moom. Moo xamut xarit, xarit am si dara dara dara.
Am na xarit dëgg.
Amul xarit kay.
Bëgg-bëggam la gis wax ko. Dalaa gis ni ngay dunde rek, yow kenn xamatut ni ngay niroo mbedd mi, yaa ngi forum ñu di la xool.
Waaw, loolu doy na. Man Alassane laa bëgg, Alassane laa guj moom, c'est bon.
Damaa bëgg nga jël sa xol bi nga def ko gâteau anniversaire, góor gu ñëw nga compal ko ci. Góor ñi nobbuñu kenn, di nga dem kay, di nga yàgga woo yow dëkkal si noonu rek.
Waaw, yow tamit, yow yaa ngi koy diggal loo xamante ni Fama mii ni mu def nii, bu doon man tamit noonu laay def. Li nga wax teguwul ci yoon. Yow mën nga am sa xaritu doom ba benn bakkan muy dem di keneen di ko doxaan ngay nangu. Yow moom loolu moom xel nangu ko, te man ànduma ci tey, ànduma ci suba.
Yow dangaa soof seytaane ak sa pompooyu kaname yi. Bañ na bañ nga ko ba doo def yëfi gone doo ngay def, doo def yëfu jàng. Bañ maa moytu rek. Gis nga sama digganteeg Fama, sa yoon ne ko.
Waaw, bu yeboo.
Fama bu soobee Yàlla li ma bëgg lay def. Bu doon yow sax li ma bëgg ngay def. Bu ma sonal laa la wax.
Loolu la ñuy seet. Man xale laa, yëfu xale laay def njàng.
Balaa maa bëgg a dee muy jaay seytaane ñëw di wax. Gis nga gis nga ma ne la Famata day bàyyi Alsaan ñëw si.
Seytaane sëy la ngay def ak sa kanam bi. Loolu la ñuy seet. Loolu man maay doon
Bu soobee Yàlla loolu day
Salaamaaleykum. Waaw, kii du Zeyna?
Ça va, mbaari ngay am.
Ça va, ci loo nekk?
Si loo nekk?
Yaa ngi am jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Ana Alsaan?
Ça va, Alsaan da xëy na. Temps yi moom dafa am liggéey bu bees, dafa ubbi benn quincaillerie. Foofu la xëy sax ci suba. Waaw.
Waxoon na ma ko sax non tey.
Ah, waxoon na la ko.
Waaw.
Dem na de tey de moom yeewu na moom ba xëy.
Waaw, après kon fu may dem naa fa jaar.
Ok, jaar.
Waa, ci loo nekk nag?
Maa si jàmm bu baax.
Waaw, xam naa.
Yaa ngi dem.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Booy.
Waay.
Ci loo ne?
Ça va?
Yaa ngi jàmm baax.
Yaa ngi ci bëri kay.
Naka liggéey bi nag?
Nice.
Mais kii laa soxla woon de, relance.
Relance bu mag wala?
Bu mag bi, waaw.
Bu mag. Te mel ni am na fi de. 2000 la ah.
Ah, 2000.
Waaw.
Waaw, baax na.
Non, xaaral ma defal la ko ci biir.
Naka liggéey bi nag, baax na trop.
Ah, ñu ngi si de, di taxale rek, xam nga.
Dafay baax bu soobee.
Incha Allah. Merci waay.
Ok.
Ok.
Allez, bye.
Waaw, kii Faama la wala du Faama? Ñaar ñi li ñuy taxaw war bëgg naa bëri de. Te lii raam ci ñàkk bi la jëm nag. Baax na rek, lii dinaa ko wax Alassane. Salaamaaleykum.
Oye.
Waaw, kii du Alassane?
Ama doom de. Booy ngeen bàyyi nga ma de. Ñëwal toog. Ah, sànce man de ngeen maa ngi ci.
Yaa ngi ci dara de saa yi.
Waaw, xam nga rek mooy loolu. Ak booy bàyyi tooñ waay.
Lii moo tuut nag.
Yaa ngi daane sama affaire yi sax. Yow da ngaa ëppal. Yow sa ëppal bi bàyyi woo ko ba tey. Lii ay bis la.
Ah waaw, saa yi moom nekk nga ci dara moom.
Ñu xam nga lii yàgguma ko.
Seen gars yi laa jaar léegi sax.
Ah, jaar na suñu gaal.
Waaw.
Man de tey damaa teel a xëy.
Zeyna moo ne ma yaa ngi fii temps yi.
Ah, Zeyna.
Waaw.
Zeyna, waaw, maa ngi ko bàyyi gaal sax moo ko mère beeg paa bi.
Waaw, léegi nag. Affaire yi nag yaa ngi toppatoo sa bopp ci wàllum affaire yooyu ñu may dégg.
Ah, feebar bi maa ngi koy dégg temps yi de, xam nga loolu moom dañ cee war a jàpp taxaw si ñun ñëpp.
Ah war ngaa protéger sa bopp de. Na yow moom dugg ak gën bi la.
Ma sol sama gants yi sax moo gën. Mais booy Fama, Fama booy, Fama gëj naa koo dëgg.
Ah, moo gën de ah.
Fama booy war naa koo gis de, waaw, Fama sama Fama.
Fama nga wax de. Non, Fama am naa lu ma la ci bëggoon wax sax.
Lu demee nan ba jàmm rek.
Fama tey jii seen naa ko ak même que lundi passé seen naa ko moo guj.
Guj sama guj sama xarit la. Guj moom xanaa Taxaw bu yàgg.
Taxaw taxaw bu yàgg sax. Waaw, ak tey tey sax bi may ñëw nii sama xel a ngi ñaaw daal ci Fama ak guj.
Déedéet. Déedéet, man guj sama xarit la.
Waaw.
Yàgg nañoo ànd fu ne. Guj moom du ma def loolu. Xam naa ci samay waxtaan la nekkoon mook Fama.
Waaw, mën na cee am de, mais sama xel a ngi ñaaw daal.
Non booy, ay affaire de xel, sa xel bu mu ñaaw, affaire yi moom sa waay Ah, nit da ngaa war a gëm ki ngay àndal quoi, loolu rek moo am solo.
Àdduna léegi si daal wóoru.
Ah.
Da lay woon boppam ba pare, fekk na yow la muy def ci suuf. Yaa ma gën a
Loolu yëpp am na, mais xanaa guj.
Après rek ngay comprendre.
Te Guj xanaa sañut ma présenté ko booy ba pare mu jaare ma ginnaaw, xanaa loolu guj du ko def.
Ah, guj baabu boppam nag.
Ah.
Guj dafa am xaalis, xam na yow, ah, yow yaa ngi doog a ubbi, amagoo xaalis.
Booy yooyu moom xanaa guj moom du ma def yooyu.
Ah, toogal Fall, da ngay jóg sa bopp, ok.
Waaw, incha Allah après xanaa, mais loolu moom nga naan man moom gëwuma ko moom ay guj Pour guj jël faama ci man, non, non, loolu guj du ko def.
Gëmoo ko. Aca nañ dem ba ca kanam.
Loolu moom guj du ko def.
Li ma la wax bàyyi ci xel.
Man moom sa waay yow mbaari lii tax ma gëm ne guj mu ngi sama kaw, ah, nga andil ma ay preuve yu leer.
Waaw.
Ba ma xam ne guj Mu ngi sama kaw, mu ngi ci faama pour jël ko samay loxo.
Loolu rek nga bëgg. Dinaa la wutal preuve yu leer nañ, comme que loolu nga bëgg, comme que nii ma leen gis tey nañ fa taxawaat.
Moom mooy tax Ah waaw, baax na, man moom sa waay comme noonu la.
Maa la wax de, xaaral rek.
Toppal ma leen lu ci am nga wax moom ci laa lay doog a gëme, mais man guj sañu maa def loolu.
Dinaa la wutal preuve.
Sañu maa def loolu de.
Non, non, guj li ma la wax nañ dem ba ca kanam, preuve yi tant que amoo ko doo ma génn.
Ah baax na, man sa waay toppal ma ko, waaw, yaa ma gën a xam temps yi nag.
Xam na. Tey lu ma yóbbaale nag.
Yow amoo jom de.
Am na ooy yaa may dépassé nag.
Mën ngaa ñëw ma Ma jël la de employé.
Ah, man mun naa ñëw di la bale nga may fay sa yaa.
Ñaata yow loolu duñ boole après.
Yóbbaale ndëkki rek yaa ma gën a xam lu ma Ah waaw, xam naa.
Après yow sama boy nga. Waaw, après.
Doo ma jox ci yii nag, ah damaa di ñaan wàllum corona beeg.
Non, yii moom xam naa yi ma sol laay sumi rek jox la.
Ah Fall, andi ma yóbbaale.
Après xam nga ma jël ci yeneen.
Sama doom day na nag.
Mais après dinañ gën a déggante.
Ci li ma la wax nag.
Dama am bagage yu war a ñëw moom laay calculer nii.
Li ma la wax. Dinaa la ci am.
Non, dinaa ci bàyyi xel li nga ma wax. Allo boy, maa ngi sa buntu gaale de. Gaawal, maa ko ba yàkkam. Naka mu?
Ça va.
Nice.
Nice wa.
Yaa ngi cool.
Cool waaw.
Naka tey?
Tey moo ngi
Nafis, gëj naa laa dégg de, nu mu demee noonu?
Yaa ma bàyyi kay. Yaa ma bàyyi.
Instant bi maa ngi doog a wàcc, ñegaatuguma gaale sax xam nga.
Ah, wàcc ni.
Mais Mbaare dafa ñëw fële tey sama place di ma tegal yow ak Guj da ngeen di taxaw lu bëri quoi, lan moo waral lool?
Non, Guj sa xarit la du.
Guj sama xarit la, waaw.
Waaw, ni mu nekk sa xarit nag moo tax man bëgguma laa wax dara.
Lan moo tax bëggoo maa wax dara?
Ndax moom yàgg na may wax ay sentiment naan dama laa nob ak nii nii, ma ne ko loolu mënut a nekk.
Léegi si yow da nga am ba intérêt ci Guj mu lay tegali sentiment ba mënoo ma ko wax, kon nu mu demee noonu yow?
Man ni ngeen nekk ay xarit loolu moo tax mënuma tëb tëb wax la ko.
Lan mooy xarit? Xarit ba ci nga wax ma ko.
Mënuma la ko.
Ma xam moom lan lay wax ak yow. Wax ma lan la. Wala yow bu fekkee da nga am ci moom ay sentiment nga dem ak moom.
Sentiment déedéet, loolu bu ma ko waxatee, bu ma amoon si moom sentiment te bàyyi naa la bu yàgg dem sa bopp.
Déedéet, yow yàgg Guj li ngeen taxaw bëri na. Après daal lu ci mën di am, man comprendre ma sax yàgg Guj instant bi comprendre ma. An sa paa bi sax moom?
Sama paa bi dafa génn.
Dafa génn.
Daa génn waa.
Moom naaj bu tàng lu muy dox. Du paa bi di ñëw wala?
Moom la kay, wis sama ndey tere laay dee.
Non, non, paa bi taxawal bu la fekkee man du wax dara.
Daa am lu may wax, déedéet, damay dóor.
Non, non, du la dóor sama kanam, am nga yooyu tamit xoolal paa yi defatuñ noonu wala.
Kii du Assane?
Waaw père.
Famata. Looyut fii?
Dara.
Imbécile bii nga taxawati.
Déedéet paa, déedéet.
Ah kay. Na yow maa ngi soog gëm li ma sa yaay doon wax.
Ah, defuñu fi dara.
Maa ngi soog gëm keroog kanam ak yow. Tey ma ñëw fekkati leen fii. Yow loolu sama buntu kër.
Déet père, xam dama fay jaaroon rek di wax ak moom nii.
Non, non, doo déet. Loolu sama buntu kër mu naan dama fay jaaroon taxaw. Sama buntu kër gi di nga ko bàyyi ci nii wala ci nee. Yow xuma foo topp kii, aja ci biir. Aja laa wax. Gis nga yow nag. Maa ak yow la quoi, sunu affaire ma yow la ak man. Yaa mu ma koy wax mais gëmuma ko. Mais tey mu ñëw fekk ngeen taxaw. Sama rëdd kër mu la fi gisatee jàppal ne li la koy wax mu ngi ci kanam. Gënal aca sama buntu kër. Aca.